Aouzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila hadadi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan Yàlla weeru koor wi ñu nekk, Yàlla na nu Yàlla defal tawféex, defal na ci sutura, nangul na sunu jaamu Yàlla ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ngi delsi ci naafila fukkeelu guddi ak benn. Naafila fukkeelu guddi ga ak benn nag, ñeenti rakkaxa mooy naafila yi. Rakkaxa bu ci nekk da ngay jàng fatihatul kitab benn yoon, jàng inna ansalnaahu juróom-ñaari yoon, jàng suratul kafiruna juróom-ñaari yoon, jàng ixlaas juróom-ñaari yoon, nga sëlmal. Ñeenti rakkaxa lay doon, doon ñaari sëlmal. Rakkaxa bu ci nekk fatiha ngay jàng benn yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, xul yaa ayyuhal kafiruna juróom-ñaari yoon, suratul ixlaas nga jàng juróom-ñaari yoon, nga sëlmal. Jox leen rendez-vous incha allahu rabbi ci fukkeelu guddi ga ak ñaar ci weeru koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.